Awazani lahu min asheytaani waxadi li manafihal awtaani. Bismil ilahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu walahul azmaanu. Ab jullit sañ naa tàmbalee ci Yàlla, ndax lim ko gëm kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Ku tedd ki dafa wax ci bisu talaata ne wa basharani fi kulli usbuhin bila nihayati. Dafa wax ni Yàlla bégal na ko ci semaine yépp. Wa basharani fi kulli usbuhin. Baaba nag ci bisu talaata mu ni bi yow mi tulataa i dal ni bayyana lil alimu wal xabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru. Li tax ma tàmbalee ci waxi ku tedd ki, bëgg ñi may waxal rus ci ku tedd ki, ma koy jëmale ci raisul wuzara Seydina Ousmane mi waziru wuzara, maanaam Seydina Ousmane mi raisul wuzara, président Pastef, premier ministre. Loolu Yàlla dogal ci moom ci titre. Ñu leen di ñaan ñu bàyyilu seen mbokk mu di Bougane, ndax lépp ñoo ko bokk. Ousmane, ma lay ñaan nga wax ak président, ndax yaa di moom mu yeew te muy président. Ngeen wàññi jàpp gi ak gaz lacrymogène yi takk der yi utiliser. Te réew mi du kenn moo war a ëpp doole di won ñi néewle doole, mu mel ni du Yàllaay joxe doole. Bu leen fayu te bu leen fayonte, li leen Yàlla defal doy na fayonte. Sona leen nañ leen nu ne ngeen koy muñ, ngeen daj lu ne lu ne lu ne te koy muñ. Suñu borom fayul leen, jox leen nguur, te nuruw leen ñuy nguuru di doon ay buur. Indi nañ leen ci nguur gi ngir ngeen liggéey te ànd koog ñépp, seen réew ngeen di liggéey. Gaz lacrymogène yi ak jàppaate yi na bokk ci seen rupture, ngeen bàyyi ko ngir gone yi. Bu ngeen góorgóorloo tuuti rek di ngeen réussir, waaye settantal la laaj pour mën a réussir. Seen soppe di Ahmadul Mbakki yu moo leen di wax lii: bu leen di fayu. Xañ na fayuwu leen, xañ na da koo nuru, ndax état ngeen yor moo tax mu koy nuru. Waaye dara, ndéem ay jàmbaar ngeen, góorgóorlu leen rek. Waaw, sona leen nañ leen nu ne ngeen koy muñ, ngeen daj lu ne lu ne lu ne te koy muñ. Suñu borom fayul leen, jox leen nguur, te nuruw leen ñuy nguuru di doon ay buur. Indi nañ leen ci nguur gi ngir ngeen liggéey te ànd koog ñépp, seen réew ngeen di liggéey. Gaz lacrymogène yi ak jàppaate yi na bokk ci seen rupture, ngeen bàyyi ko ngir gone yi. Bu ngeen góorgóorloo tuuti rek di ngeen réussir, waaye settantal la laaj pour mën a réussir. Seen soppe di Ahmadul Mbakki yu moo leen di wax lii: bu leen di fayu. Xañ na fayuwu leen, xañ na da koo nuru, ndax état ngeen yor moo tax mu koy nuru. Waaye dara, ndéem ay jàmbaar ngeen, góorgóorlu leen rek. Waaw, ndax day yéen di ñeneen. Wasalaamu ala man ittabaal huda.